Léegi-lekaay yi xëyee tey, ñu ànd ceeg Chérif, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
L'Observateur naata, ñu tàmbale ko ak université Cheikh Anta Diop mu Ndakaaru ak affrontement yi dox diggante étudiants yi ak force de l'ordre yi. Am nay blessé nag, 16 étudiant gaañu nañ ci, juróom-benn yi moom ay blessures yu grave la buñ sukkandiku ci yéenekaay bi, ak ñeenti alkaati yoo xam ñoom it gaañu nañ ba évacuer leen, yóbbu leen hôpital. Ba démb police jotagul réquisition bu recteur bi ngir ñoom ñu mën a dugg ca biir, ginnaaw kon conseil académique bi ñu joxee seen aval ci loolu. Su ko defee kon franchise yooyu ñu mën ko violer. Am na ay consignes yoo xamante tamit ñoom buñ duggee alkaati yi duñ yor ngànnaay yoo xamante ni kon dafa yor bal. Loolu aussi bokk na ci règlement bi ak commissaire bi intervenir à l'université ba sax ay lance-pierre électronique. Loolu lépp kon ak étudiant daal xool nañ ko naka lañ ko mën a réglementer. Yenn cas bi ñëw également ci procès boo xamante ni benn waay la, chauffeur clando nekkoon Kër Massar, di def na ko sud noonu. 47 ans, di 47 at moom la amoon. Moom daal da doon dawal ab clando, soxna yim yab rek di leen violé. Dafa mel ni daal xamatul ñaata soxna la daal di violé moom waa ji. Gis nga ko, bu leen jëlee ci rond-point bi daal bifurqué jàdd dem ak ñoom ci àll ba, def na ko sudul noonu, muy ñaawteef yoo xamante ni kon moom la doon wax démb. Li aussi yéen kaay bi annoncé woon nag fii muy enquête boo xamante ni ñëwoon ci marché ASER, AOPAO ak EPC, coow li nga xamante juróon na fi ci mbiram électrification rurale. Mu mel ni kon am na audition cruciale boo xamante ni bu administrateur bu AOPAO bu Sénégal, convocation semaine passée également bu Saër Niang. Déggoon ngeen ko fi, section recherche ma ngay def liggéey ba mbir ma toll na ci 37 milliards de francs CFA yoo xamante ne ci wàllu financement la, ak ay révélation yoo xamante ne gis nga ko, responsable ministériel ak agence espagnole ci wàllu crédit ak wàllu banque. Loolu lépp kon mi ngi ci biir yéen kaay bi di L'Observateur. Et puis L'Observateur taxaw na ci Badara Gadiaga, chroniqueur bi nga xamante ne mi ngi ci Rebeuss, yàgg na fa boobu léegi nag, naka lay dundee séjour carcéral boobu, rawatina moom influenceur boobu. Dafa mel ni kon am na lu am solo loo xamante ne ay témoignage la yu ay co-détenus yu fa nekkoon, wala sax am na ñoo xamante ñoom moom nekkoon nañ fa, ñu génn di rafetlu liggéey boo xamante ni ma nga ko fay def moom Badara.
Ñu jàll ci Enquête.
Crise dans les universités publiques, mu mel ni gis nga ko rek, l'étincelle avant l'incendie, ab laaj nag boo xamante ni journal bi mi ngi koy laaj ak photo université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Gis nga ko, tension bi daal li ko waral, gis nga ko, daf mel ni rek yemut ci Ndakaaru, ndax UGB Thiès également rectorat autorisé na intervention force de l'ordre yi ci biir campus social bi. Mel ni kon drame bi dundoon diggante 2014 2018, boo saagunul kon mën naa dekkiwaat. Li ko waral kon mooy coowal bourse yi nga xamante ni étudiants yi ñu ngi koy laaj, et puis wàllu njàng ba léegi rek, polémique sur ci manuel scolaire yoo xamante ni mbiram góor jigéen ak yu ni mel daal lan fa bëgg a jàngale. Ministère de l'éducation mi ngi weddi lu ni mel.
Nañu xool Le Quotidien.
Franchise pour la violence, mu mel ni kon université Cheikh Anta Diop mu Dakar ak coow li nga xamante ni daal dina fay am ci affrontement yooyu, force de défense et de sécurité autorisé nañ leen ñu daal di dugg ci biir campus bi. Travailleurs kon li ñuy craindre rek, ñoom ñi nga xamante ni kon mooy personnel technique administratif bi, mooy ay violence physique yoo xamante ni daal kenn xamut fan la mën a yam. Wally Seck démb déglu nañ ko ci pôle judiciaire financier. Wally ne change pas de tempo, ndax moom fa mu nekkoon jugo fa ci oto boo xamante ne jaayoon na ko Amadou Sall, te ci yoon la ko teg.
Ñu jàll ci
Soleil tamit ci loolu daal di xëy, muy intifada, circulation routière troublée, gaz lacrymogène, ambiance bi loon dund ci avenue Cheikh Anta Diop et à l'intérieur même de l'université. Li ko waral mooy gis nga ko rek, violence bi nga xamante daal dafa mel ne du dakk ci boobu université. Conseil académique mbàyyi nañ recteur bi mu daal di bàyyi alkaati yi ñu mën a dugg, su ko defee sécurité bi ñu assuré ko. Reliquat 13 mois de bourse yi en master moo waral coow li, ndax ñoom étudiants yi dañoo bëgg ñu fay leen liñ leen yoreel. L'intersyndical des personnels administratifs techniques ak service muy PATSI, ñoom it ñi ngi déplorer daal violence boo xamante ni am na ay membres yi ñi ngi leen koy teg, te loolu dañoo jàpp ni jëmul kër.
Beneen yëglekaay, Libération.
Mi ngi noonu, démantèlement ci gendarmerie Diourbel ci benn groupe boo xamante ni WhatsApp la, ay homosexuel di ay góor jigéen yoo xamante amoon na. Détails yi yaa ngi ni, lu doy doy waar la à lire kon ci journal bi. Mu mel ni kon ñooñu jàpp na leen ba teg leen loxo. Coow la xew ca université Anta Diop bu Dakar gi noonu moon spirale dangereuse. Conseil académique kon ouvrir na porte campus aux forces de l'ordre, su ko defee ñu mën a maintenir loolu. Yéen kaay bi daal dina ko wax. Ñëw également ci Gambie, état bu Sénégal daal dinay mujj extradé ki nga xamante ni mooy Sanama Jean, moom mi nga xamante ni gis nga ko rek nekkoon na ci jëngaloor yu Yaya Jammeh yaag, daanaka sax moom moo faat Deyda Aïdara di journaliste bu mag boobu. Loolu lépp kon yéen kaay bi def na ci taxaw seetlu ak arnaque immobilière en série. Mais ni kon mbir yaa ngi gën a compliqué ci l'ancien député Bougazelli fële ca Guédiawaye.
Dañu xool Tribune.
Muy pendant que l'université chauffe, jamono ñi nga xamante ni université tàngoon na, ñu gis ay député yu Pastef yuy song étudiants yeeg bourse yi naan dañ leen fee war a jëlee. Loolu lépp kon mi ngi mel ni lu doy waar la. Muy Mame Diarra Bèye ak tamit collègue am di Awa Dione, ñoom ñi nga xamante daal finalement sax Awa Dione mujj naa daal di jégalu, présenté wu dem ses excuses. Yéen kaay bi nag nee na VAR Ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, l'actuel premier ministre, ba mu fi nekkee opposant, nee na kenn mënut a xalaat 21e siècle ay étudiants kon di réclamer ay bourse ba loolu muy poste boo xamante ni ñi ngi koy génnewaat. Et puis ca jamono jooju, vers le déploiement police ci campus ba ak li nga xamante ni mooy autorisation bi, conseil académique bi moom moo leen ko may ngir ñu mën a dugg.
Jàll ci Walf Quotidien.
Ñëw na ci ko muy situation tendue à l'université, recteur bi daal dinay lever franchise universitaire yi. Ci jamono jooju, crise bi am ci Guinée Bissau ak tamit Sénégal ak France ak lépp loo xamante ni am na ca, mooy ni kon diplomatie bu Sénégal daal c'est désorienté. Mi ngi noonu, ndax ñaar ñi bokkuñ ci gis-gis, président bu waxee lii, premier ministre bu wax leneen. Loolu yéen kaay bi ñëw na ci. Et puis Assemblée nationale, président ba di Malick Ndiaye nee na daal député yi nga xamante ni dañuy absenté duñ ñëw. Loolu nag dina ci jël ay matukaay. Démb wax na ko parce que constaté na ni passage du ministre commerce ba mu fa demee, député yu bëri mujj ñoo ñëw.
Jàll ci Les
Mi ngi noonu sax justement, absentéisme à l'Assemblée nationale, majorité opposition se crêpe le chignon la ko daal di wax. El Malick Ndiaye mi ngi annoncé kon ay instructions ci bureau bi, su ko defee ñu jël ci ay matukaay. Abdou Mbow moom gis nga ko, am na dëgg yoo xamante wax na ko. Mayoba Mbaye mi ngi menacé, Djimo Souaré mi ngi dénoncé benn dérive dangereuse. Ci jamono jooju, Malikou Diakité ci wàllu football ba muy équipe nationale ak li di xaar Pape Thiaw ak Kaan baag yu ni mel daal, moom it difficulté ak lépp loo xamante ni am na ci taxawaay. Lat Diop finalement mu ñu naa dem ca sëg yeeg ngir ñaanal way juróom wu góor moom. Loolu xaw bracelet bi moo taxoon ñu tere ko. Loolu lépp ñëw na ci Assemblée nationale, deux députés de Pastef kon se battent comme des chiffonnières. Ah, loolu tamit gis nañ ko démb ay image ci Assemblée nationale. Xëy na noonu lañ doon célébrer seen en un anniversaire bi.
Installation bi. L'As Quotidien.
Mi ngi noonu kon ñëw rek ci échauffourée yi amoon entre étudiants ak policiers, UCAD temple de la violence, muy fitna nga xamante ni nemmeeku nañ ko démb. Et puis tamit député yi daal ci li nga xamante ni mooy relance industrie ak appui, démb bi ñu voté budget ministre commerce.
Ñu dem ci Source A.
Ñëw na ci ñaari mbir muy au total gis nga rek si plainte yoo xamante ni soxal na Bougazelli ci mbiram suuf ak surtout ay appartement yoo xam ne daf ko waroon a louer. Et puis yéen kaay bi ñëw na également ci nga xamante ni mooy Amarose Bassao gi nga xamante ne gis nga ko rek encore copinam la daal di ébouillanté sottim ndox. Mu mel ni kon lii aussi ñu ngi koy commencé gis ci réew mi, ay violence yoo xam ne doy na waar, ambiance bu doy waar fële ca université Anta Diop bu Ndakaar.
Ñu xool Sud Quotidien.
Muy Sénégal dëkku teraanga la ak ancien chef d'état yi, gis nga leen muy saa su nekk bu amee jafe-jafe si seen dëkk ñu dalal leen fii, commencé ko ba Ahidjo ci Cameroun, Habré fële ca Tchad, ba ci sax ki nga xamante ni mooy Daouda Diawara Gambie, Amadou Toumani Touré Mali, ba ci ki ci mujjoon muy Embalo Sissoco ca Guinée Bissau. Ñoom ñëpp kon bi amee jafe-jafe fii lan leen dalal. Yéen kaay bi daf ci def taxaw seetlu.
Ay ca ñu jeexalee ko.
Mi ngi noonu, CAN 2025, joueurs yi nga xamante ne libéré na leen à une semaine du tournoi. Quelle posture pour Pape Thiaw vis-à-vis des clubs? Loolu lépp aussi ay laaj yoo xamante ñu ngi koy laaj, ndax dañoo jàpp ni FIFA nee na léegi le 15 la ñuy libéré joueurs yi nga xamante ni football ak seen club, rawatina ñu nekk Europe. Et puis Ismaïla Sarr peut rater la CAN. Loolu nag dafa mel ubbi nañ ci ay gémé. Coach bu Crystal Palace moom moo waxee lu ni mel. Et puis Jeanne d'Arc débute bien moom it, club bi sori na trop, ñu ngi koy xaar mu ñëwaat ci élite bi. Jeanne d'Arc Dakar handball dafa mel ni kon ci wàllu jigéen ñi, les Lions défient les Danoises ce mercredi, jëm kon ci Coupe du monde bi nga xamante ni moom la am.
Merci beaucoup, Chérif.
FIFA joxuñu Afrique cër quoi.
Ah bon?
Ah oui, parce que cette décision là c'est du n'importe quoi.
Oui, on va en reparler tout à l'heure, Alaaji Malick.
On va en reparler, Inch'Allah.
Ouais, inchallah. Pour l'instant ñu taxaw ci li xew université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru démb.